Honorable député, ñu lay laaj sa bilan, ndax bi ngay dugg comme candidat doon député, xamoon nga li la doon xaar ak li nga fekk ci terrain bi, ndax wute na ak li nga xam ne moom nga yaakaaroon? Deuxièmement mooy problème immigré yi, fan ngeen ci toll, lan ngeen ci def ak lan ngeen yaakaar a def pour ëllëg bu ñu leen doxaatee même mandat bi? Troisième demande bi mooy li nga xam ne tey mooy coow li, mooy ali kala ji, mooy li nga xam ne moom la Sénégalais yi soxla, muy accord de réciprocité entre l'Italie ak Sénégal ak li nga.
Salaamaaleykum, honorable député Mame Diarra Fam, maa ngi lay nuyu di la ziare bu baax, di nuyu ñi nga bokkal plateau Quartier Général yépp, di nuyu auditeurs et auditrices su TFM, di la ziar ci koor gi, di la baalu àqati, di la baalu àq. Honorable, tey am nañu mbégte dajawaat ak yow ci beneen anam, xëy na bu dul kàddu Modou Modou wala association yi, pour waxtaan ak yow ci yenn question yoo xamante ni soxal na Modou Modou yi. Honorable, ay at ci ginnaaw am na loo xamante ni benn combat boo xam ne nit ñi porté woon nañ ko fii te mu jëmoon ci Sénégal yi nga xamante ni, wala Sénégal de l'extérieur yi nga xamante ni ñu ngi leen doon faat ci anam yu doy waar. Boo xoolee fële ci Firenze, rey nañ fa Modou Diop, Mor Samb, rey fa Idrissa Diène ci ay anam yu doy waar, maanaam dóor bal ñu daanu. Nga ñëw fii ci Brescia, ñu fàttali ko Alaaji Gajaga nga xam ne ko tëj ci kaso bi ci carabinieri yi ba mu génn fa àdduna. Ñu porté ndoor combat bi boobu bi noonu ci article sax yoo xam ne dañ ko intitulé woon « Au secours, on nous tue ». Tey nga def 5 at ci législature bi, ci biir Assemblée nationale boobu, fan la combat boobu toll? Est-ce que.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Man la soxna Nafissatou Dramé, nekk fii ci Milan. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di wax naan Pape Cheikh Diallo, ci émission bi am na solo lool, macha Allah. Bëggoon rek poser benn question suñu honorable député Mame Diarra Fam, la lionne de Milan, voilà notre fierté. Di ko demander, temps yëpp dama dégg ñuy wax ni dañuy supprimer les députés de la diaspora. Mu bëggoon nag nga indil ma ci leeral. Di profiter aussi di demander waale oustaz ni ko, maanaam booy tukki nekk ci yoon, maanaam mel ni nga tukki altine di yegg talaata, ndax jour bi nga yegg talaata gi dangay continuer sa koor wala Yàlla may na la pour nga dog ko ba pare fayaat ko beneen jour? Ramadan Mubarak à tout le monde, merci.
Voilà, ñenn ci ay doomi Sénégal yu nekk Italie dajale seen ay questions, jébbal ko seeni.